Ku nekk nay déglu saa wayi nde jaayuma ko. Laa biire rek moo waral Facebook bi may wane ko. WhatsApp kasa Facebook ak Viber imo watu ko. Nde am na ay inconvénient, looy wax nga seggati ko. Loo wax mu dem doo ko jàppaat, loo ca def boya boos nga seet nde WhatsApp amul fu mu yem, ku xam watu ko. Sata defal ndànk boo xoolee ba sàggane ko. Yendal ci WhatsApp fanaanal perte rombati ko. Partagé xoolal li ngay partagé seetlu nga ko. Lu am njariñ rek moo jar mbokku seddale ko. Jigéen ji teeyal ci WhatsApp ak Snap si te xool. Looy bañ mu siiw bu ko def yi mbir ko xam sori ko. Jigéen ji teeyal ci WhatsApp ak Snap si te xool. Looy bañ mu siiw bu ko def yi mbir ko xam sori ko. WhatsApp groupe yi ba ngeen may boole seetlu nga ko. Bu dul ci sun waaja yaakaar naa ma xëy dindi ko. Werante, xastante ak saagante jubluwu ko. Watul ma yi net bi man waat naa ne buur bëggu ko. Commenté tey saaga kuñ yar dëgg dëgg du ko def. Ku saaga moo saaga yaayam lii ku xam sori ko. Commenté tey saaga kuñ yar dëgg dëgg du def. Ka saaga moo saaga yaayam lii ku xam sori ko. Yàqus gorak toroxal kuñ naw deli taxagul. Ma jënd paas kon ku may paas maa la ñaan nga ba ko. Yàqus gorak toroxal kuñ naw ndeli taxagul. Ma jënd paas kon ku may paas maa la ñaan nga ba ko.